Gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Zal Mbaye, Zal Mbaye, góor nga, doo jigéen. Te sante ak jokkoor maajoor jokkoor leen yaama ne Maane la am njaay indi Jóob, loolu jigéen a ko moom, mais góor moomu ko. Yéen nag seen groupe bi ñëpp xam nañ ni ngeen di àndee, ànd ak jayante, weet jëwante ngeen di ànd. 1 million bi ñu la may waa Zal Mbaye, yàqiti mu laanaa bu mu tax ngay jaay sa ngor nag. Xam nañ leen démb nga nekk ci internet bi naan ngal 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 tel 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 rël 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 raj raj raj. Lan moo ko fi jar? Yow góor nga, defal yëfu góor Yàlla. La nit nekk nag moom, man sama yoon nekku ci, ndax man nekkuma di juger kenn naan kii lii la wala kii lii la wala kee lee la, ndax man la ma nekk man la concerné, keneen la mu doon moom la concerné. Waaye gis nga, boo nekkee ci dëkk bu mel ni Sénégal, nga nekk góor, da ngay dëgëral say wax muy góore. Waaye am njaay indi Jóob, yaa ma ne Maane la, jokkor maajoor jokkor leen gi mel ni tuleeg màlle, rafetul ci góor te baaxul ci yow, ndax ëllëg xëy na dangay am ay doom. Waa sa doom yi bu ñu lay seetaan duñu ne kii jigéen la wala góor, ndax sunu papa mooy wax lii, duñu wax loolu. Bés boo fi amee ay doom, sa doom yi duñu wax loolu ne waa papa yow moom lii moom jigéene woon na di. Du ngeen sóoraale loolu. Yow yàqiti mu laa naa kay, yow bu la Maam Njaay mayee 1 million dala koo war a may. Yàgg ngeen a ànd, war ngeen a seq teraanga. Waaye may la 1 million tamit bu mu tax tamit nag ngay waaye di loo ay yeneen nit di leen xas mbaa nga leen di ŋàññ. Sénégal bëggantewu leen, ànd a jayante, wéet jëwante ngeen di def, xaalis ngeen di jaamu, buggu leen kenn. Sénégal bugguñu kenn ku ñu ne la bëgg naa la, seen làmmiñ bii la yem. Bugguñu kenn ku dul xaalis. Xaalis daal la ñuy jaamu ak matériel. Xaalis, matériel ngeen di jaamu. Zal Mbaye, yaa ngi ñu yéeg rek di duggi suñu kaw. Man dama la bëggoon parce que yow jàmbaaru góor nga, ndax liggéeykat nga, agressé woo, defoo yëfu dof, jàmbaaru jigéen nga. Mais tamit boo nekkee jàmbaaru jigéen tamit jàmbaaru góor nga, ma naan jàmbaaru jigéen nga, astafurlaa, jàmbaaru góor nga, mais nekk jàmbaaru góor tamit bu mu la tax nga nekk ci internet bi di changer wala ngay soppeeku, booy wax di regeju. Ah, tubaari kàlla macha Allah rek di jëmale ilaa yow mi diini. Tubaari kàlla macha Allah, man tubaari kàlla macha Allah tax man bu ay wax yooyu man jigéen laa gisoon mu koy wax. Góor da ngay am personnalité, dignité, waaye nekk ci internet bi naan tel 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 rël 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 raj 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 di wax rek jokkoor maa jor jokkoor leen pour lan? Ah, yow benn 1 million war na laa jaral yow ngay yàq sa dignité ak personnalité. Ah, bu ngeen àndee kii ba ñu ne ànd ngeen ak kooku rek ngeen yëkkante mbelegaan ak jaajaan jaay. Yéen tamit moomu leen Sénégal nag. Ah, moomu leen Sénégal, da ngeen koy bokk ak seeni nawle de. Sénégal gii moomu leen ko, da ngeen koo bokk ak seeni nawle. Gis nga, man bu ma la bëggul woon tey wax jii du ma la ci wax lenn. Zal Mbaye, dama laa bëgg ndax liggéeykat nga, jàmbaari liggéeykat nga, moo tax ma bëgg la. Nit da ngay am personnalité ak dignité. Zal Mbaye, amal personnalité ak dignité te yokk sa góoree mu dëgër. Yokkal sa góoree mu dëgër, nga wàññi sa bari wax te nga liggéey. Bëgg nga Maam Njaay Savon, ah alhamdulilah, yal na leen Yàlla boole ngeen ànd. Waaye yéen a fi génnoon di xasante di ngañante. Boo nee bëgg nga ko tamit, ñun à tout moment ñi ngi xaar rek ngeen génnaat yekkante jaajaan njaay ak mbelengaan, ndax Sénégal moom loolu moo fi am. Dangay ànd ak nit, bu la mayee ab junni waab 2000, keroog ngay toog wax ko ba àddina yëpp dégg ne yow yaay xaritam. Waaye bu xaalis ba jeexee ba lépp ruus, nga génnaat di ko xas. Yéen noonu ngeen di àndee. Seen groupe bi moom xam nañ leen, noonu ngeen di àndee. Waaw, bu la kii teralee daal di nga génn wax ko, waxal ko lu baax, ay xeetu baax baaxam, rëkk ko rëkk ko rëkk, tegal ko junjug ya. Waaye bés boo demee ba saafara ya jeex, yoratoo xeer, nga commencé di ko ŋaañ di ko xas. Waa góor dina dundee noonu tamit. Ñu bàyyi leen rek ngeen nekk ci Sénégal gi rek, yaakaar na yéen rek a ko bokk. Ah, góor da ngay am dignité. Xanaa jigéen sax da nga war a am dignité ak personnalité, waxatuma laa góor. Zal Mbaye, doo jigéen, góor nga. Nay góore, nga wàññi wax ju bëri ji. Ki nga bëgg bëgg ko, yow la concerné. Mais waxu noo cañs yi pour lan? Yow góor nga, looy dugg ci ay waxu noo cañs? Góor doo wax waxu noo cañs. Melal ni Maria Sin may sa bigé Maria Sin maar.
Dégg lu nekk mënoon a génn wax ba xotteeku te defu ko, boole patak organisé di liggéey. Waaye lu tax mënoo mel noonu ni Maria Sin may sa Biige? Ah, góore tuuti. Waaye yéen may leen ñu jàmm nag yéen tamit. Internet bi da ngeen koo bokk ak seeni nawle nag. Ah, bu la kii mayee rek nga génn million, nga xam ne sa loxo nii nga koy banque nii mu doon askamp million, ngay tararaar yi rek na yow doo tëj, mel ni robinet bu ñu ubbee, bu ñu tijji fàtte koo tëj, dégg nga, tiwo ya daal di toj, di tararari rek di dem. Waaye yow wax am na wax yooyu wax buñ la ko génneelee say njaboot, yow foo jëm? Ñu naan ndax góor a doon wax wala jigéen moo doon wax. Yow après yow lan ngay expliquer sa famille? Ah, ngay góore tuuti rek nga génn million, nga xam ne sa loxo nii nga koy banque nii mu doon askamp million, ngay tararari rek na yow doo tëj, mel ni robinet bu ñu ubbee, bu ñu tijji fàtte koo tëj, dégg nga, tiwo ya daal di toj, di tararari rek di dem. Waaye yow wax am na wax yooyu wax buñ la ko génneelee say njaboot, yow foo jëm? Ñu naan ndax góor a doon wax wala jigéen moo doon wax. Yow après yow lan ngay expliquer sa famille? Ah, ngay góore tuuti. Góor dangay wax waxu góor muy dëgër. Encore une fois, wàcce leen ñu seeni nawle lañu nag. Ah, chaque jour yéen rek la ñuy dégg, yéen ay ànd jaayante, weetaat di jëwante, yéen noonu ngeen di ànde. Sincérité zéro. Ku ci nekk da ngay déstabiliser sa morom, di ko dégrainer. Bëggantewu leen, bëggantewu leen de. Bu ngeen nee da ngeen a bëggante, da ngeen di jaay seen bopp. Bëggantewu leen, demu leen sax bay bëggante. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, Maria Sin may sa Biige, Maria Sin Mar, dama dégg ci ay rumeur ñëpp di wax dafa jënd bàmmeel, dafa jënd bàmmeel. Maria Sin ku ko xam-xam ne wàlli yu la, waxoon naa leen ko, dama leen koy waxaat. Day dund lu bëree bëri nag, 100 ans yi sax day ëppal, day dund lu bëri. Waaye jënd bàmmeel dafa bokk ci gëm Yàlla, ndax nit saa yoo ragalee dee rek mooy yow la ngay def rafetul. Dee jarta ragal, à tout moment day ñëw, te ku mëtal dem kenn du fi des. Fii nag kenn reyewul, Yàllaay reye. Pour yéen ñi ngeen xam ne da ngeen a toog naan da ngeen Maria Sin daa sacrifié, daa dugg fii, daa génn fii, bilaay yéen a bon te soxor iñaan. Waa Sénégal, lu tax ñu moon wax ju ñaaw? Sénégalais yéen a bon te iñaan soxor. Wax ju mel nii naka ngeen ko munee yëkkati di ko teg ci kaw nit? Jëw ngeen nag Papa Thione de, Papa Thione bilaay jëw ngeen ko, ndax ku musa dugg këram ba ruur fa wax fa wax joo warta wax, dina génn regleel ko boppam te bal du tàkk, dara du jug, ndax kenn yabu ko woon ci àddina. Ah, da ngeen ne moom nekkatu fi daal, ngeen di dugg ci njabootam di fa wax lu ngeen warta wax, naan Maria Sin may sa Biige daa sacrifié, daa dugg fii, daa génn fii. Am na papa nag, am na yaay, ndax am na ñu ko fi nekkal. Xam nga nag lu ma bëgg ngeen régler leen, te ku ci nekk fukki ci sa liggéey, ndax ku nekk yaa ngay def lu raw sacrifié te kenn xamu ko. Yàlla borom bët bu rëy bi nee naa la bu doon weere tey loxo dar gémmiñ. May leen nit ñi jàmm. Sénégal yéene wante leen jàmm, bëggante leen, te ngeen bàyyi nit ñi ngeen di suulal ay gàllaaj, di leen suulal ay béjjéen, bañ ñu liggéey. Gis nga liggéey nit ñi nag dinañ liggéey. Nit ñi ku suul ñu sol suli, ku daaj ñu dajji, ku tuur ndox ñu sottiwaat fa ndox, yëf ya dem. E nit ñi dinañ liggéeyaa. Yéen ay kan? Bu njiit jiitoo ngeen ne njiit la nañu ko fa déjjati, da ngeen di duul, ay duuli paraan la. Bu njiit jiitoo Yàllaa ko fa teg. Xam ngeen yéen bu ngeen doon falle kenn du fallu, kenn du folu. Bu ngeen doon falle kenn du folu. Saa yu njiit jiitoo ngeen di ko fa kastal, naan doxandeem la, nañ ko fi jële, waru fee nekk. Pour lan? Ku am capacité di liggéey ngeen ne du liggéey. Waaye yéen a bon te soxor iñaan. Gàllaaj bu ngeen suul, bu dee béjjén dinañ ko daj dajjati sànni ko ca xaj, bu dee saafara dinañ ca tuuri saw mbaa ñu tuur cay ndox mu jàll ca xaj. E nit ñi dañuy liggéeyaa. Yow mi koy wax, boo amoon capacité ñu teg la fi, amoo capacité dangay jàng, jàngal ba mokkal ñu doog la fee teg. May leen nit ñi jàmm. Bu Yàlla defee la muy def, ngeen di diŋat di ruutaale, doon ay njuut njaaj, bon soxor iñaan. Njiit lu fi ñëw ba ci président yi ngeen ne waru fee nekk. Lu tax waru fee nekk? Bu fi warutoon a nekk, Yàlla dina ko fi teg. Bu amul woon capacité te ki ngeen di wax noonu moo liggéey kër ga ba kër ga mel ni mu mel, ngeen ne yéen da ngeen koy dijjati. Lu ngeen suul ñu suuli, ngeen daaj ñu dajji, ngeen suuli béjjén ñu dëjjati béjjén ya. Xoola ngeen tuur saafara ñu dindi saafara ba nag ba mu set.
Ku ne la xuux ne ko xuux. Bu kenn ragal ci àddina, Yàllaa fi ne, kenn nekku fi. Ñuy def bu ñu munoon defal seen bopp taxa tabaxi château dëkk ca. Boo leen gisee di leen bëgg a yërëm, bu ngeen munoon kenn du leen xool di leen yërëm. Bàyyi leen nit ñi ñu dund ak seen sago. Am ngeen defote am melokaan. Da ngeen di xëy suba ba ngoon, yéen a ngi ci nit ñi di lekk seen der yi, di coppati seen yàpp yi, di dagg seen ndawal yi, di leen lekk. Yéen may leen ñu jàmm, yaa xayti mu laana may leen ñu jàmm, bàyyi leen nit jiitu ngeen ne du jiitu parce que warta jiitu. Ñu ne lu tax warta jiitu, ñu naan pël Fuuta laak tukkuloor laak doxandeem laak, fan ngeen ko teg? Ku fi suul béjjén, lu ngeen suul ñu solli, ngeen daaj ñu dajji, ngeen sotti ndox ñu tuur ca leneen jàll. Waaye yéen a bon te soxor. Waaye Sénégal ñu ne nii lañ leen di bàyyi. Bon ngeen, soxor, injaan injañati. Bu ngeen amoon capacité, maam Yàlla du dogal kay jiitu teg ka fa. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mu laanaa waru ko woon a am. Waaye yow doy na waar.